Tey la alxames di 12 ci weeru juin, incha allahu taala. Ujaaj yi, ajaratu yi, alaaji yi, ñi ngi noon toog di waaj incha allah ngir génn war a dem fële ca Jidda. Niñ leen ko daan defalee buñ demee ba aj gi di jeex, xam ngeen ne li borom Ibnu Ashir di wax ne wa sab hadiyatu surur ilal aqaaribi wa man bika yaduur, loolu bokk na ci liy bégloo ujaaj yi ak ñi leen di xaar ca seen réew, mooy bu ñuy dem ñu jënd ay sëri ca yóbbu waale leen ko incha allah. Moo tax bu aj gi jeex ñu tànn bis ngir ànd ak ujaaj yi dem fële ca Jidda, nga xam ne nii danañ mën a tànn, moo xam ay yére la wala ay parfum la wala yeneen yu ni mel, ngir def ko mu nekk yóbbal jëm ci seeni mbokk ya ñu bàyyi ca réew ma. Di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, defal leen ko, ñu dem ci jàmm, yegg ci jàmm incha allah. Ñi ngi génn fii ci Nuuru Salaax, julli nañ tisbaar ba noppi, une heure yu moyen incha allah ci la ñuy war a dem ca Jidda. Aywa, bismillah, ñu dem. Aja, dañuy dox nag ba ca kaw, fa la ñuy jëlee ji oto incha allah. Hôtel baa ngoogu, Nuuru Salaax, ujaaj yaa ngi noonu tabaarakallaahu ci ñii dem ngir war a jëli oto fële ca Jarwal ngir dem fële ca Jidda incha allah.
Suuqul balad, bu dee en arabe suuqul balad, mais suuqul balad rek lañ koy wooye. Léegi ko amagu doon carte yi mu laaj ma, ma jox ko ko. Mooy carte hôtel bi, mooy fii pour retour bi la, pour fii Nuuru Salah. Fi ñu jëm ci suuqul balad mi ngi tudd hôtel Royal. Hôtel Royal. Ahmadou dana dugal ci biir groupe bi kuy dem boo yoree sa connexion, ñu fexe ba oto bu ne ku ciy dugg su mënee yor connexion ñu bokkaatee ko noonu. Dana la dimbale sa localisation rek ngay won oto bi mu yóbbu la ba ci buntu hôtel bi. Hôtel bi nag tur woo moo fa des, mais boo demee mën nga bañ a gis turu hôtel, mais suuqul balad sénégalais yi xam nañ ko, fa la ñuy nekk, ñiy jaay collier ba ci ñi doon topp vidéo yi passé, cuun xaw ma cuuraay xaw ma tin cuuraay foofu la nekk. Boo jëlee oto nag boo ko waxul fi nga jëm mën na la wàccee fu sori, maanaam mën na dem ba jege marché bi rek ne la wàccal, waaye ne ko maa ngi jëm ci marché bi hôtel Royal. Defe naa tur woowu du lu ñuy fàtte, hôtel Royal. Su ko defee loolu la li ñu leen wax démb ci groupe bi tamit, mooy oto yi dañuy bokkaate. Mën nga dem gis oto boo xam ne 4 places, su boobaa dañuy bàyyi ñeent ñu dem, ñi ci des xaar. Mën nañ am minicar yi tamit mu jël 10 place ak nangam wala 10 place, boobaa yi ñi ci xaj ñooy dugg, ñu xaar beneen. Noonu la ñuy doxee. Fañ jëlee woon car ba démb bi ñuy umra ji, danañ ko romb tuuti ba ci beneen arrêt ba, foofu la oto yi jël jëm Jidda di taxaw incha allah. Bu ñuy wàññeeku tamit, maanaam ku ci noppi gisante ndax jënd la, ñii dañuy dugg fii, ñii dugg fee, ñii dugg feneen. Bu dee yegg nañ, mën nañ joxante bu heure timis jotee ñun ñëpp ñu dajee ci buntu hôtel bi fañ wàccoon, ñu dajee foofu noonu comme niñ def nii, ñu jël oto dellu si waat. Bu dul loolu, carte yi ñu leen jox, fexe leen ba kuy dem nga ànd ak lu mu néew néew ñett, nga xam ne da ngeen mat benn taxi. Bu ngeen di retourner ngeen luye taxi bi 50 50 wala 40 40, mu indi leen ba ci buntu hôtel bi. Taxi bokkaate yi moo fay am. Lu ko may moo dee yow kese am taxi bokkaate mën na jafe pour mu indi la, wala mu ne da nga koy fay location. 50 50 4 ñaata la? Kon 200 nga koy fay mu indi la su boobaa. Leer na ah? Su amul question.
Oustaz.
Suuqul balad mooy marché bi, marché bi moo tudd noonu. Hôtel bi hôtel Royal, hôtel Royal.
Oustaz, xanaa bis du fa dem. Bis du fa dem.
Déedéet, bis moom baaxoo faa dem, bis du ñëwee.
Kon du ñuy wax suukul balad la ñuy wax.
Suuqul balad.
Waaw, bu ñu yeggee moom fi ñu koy jëlee dañuy taxaw xaarante ba ñëpp dem incha allah. Waaye hôtel bi moo tudd noonu Suukul Balad. D'accord.
Hôtel Royal.
Waaw, hôtel Royal.
Marché Suukul Balad.
Ñu ngi fii ci arrêt bi, oto yaa ngi noonu di dem. Ba am na ujaaj ji ci dugg, bii am na ujaaj ji ci dugg, am na ujaaj ji taxaw na le di waxaale ak beneen, am na yeneen ñaar ba ñett yu départ. Oto yi mooy dem Jidda. Bii ñu ngi ci fay 25, ku ne 25 rial. Bii ku ne 50, ñaari demit bu ne 50, yu ndaw yi 50 la ñuy wax ñaareel. Yi gën a mag na le mi ngi waxoon 30, ma waxaal leen ba 25. Mi ngi noonu. Ñi fi des bareetuñu, ñi ci ëpp jël nañu oto. Tey oto yi tabaarakallaahu gaaw na, ndax oto yi fi mu toll nii ujaaj yi ñu ngi wàññeeku. Fii ak Jidda location bi 200 rial lay toll ci oto yu ndaw yi, 200 rial. Wax Biiru Tawa, li mel ne mosquée nii. Yenent bi bi muy dugg Màkka fii la sangoo. Waaw, fii moom la ñuy wax Biiru Tawa. Bi muy dugg Màkka fii la sangoo, sallallahu alayhi wa sallam. Moom laa leen doon wax keroog ne ci kanam la nekk, mooy Biiru Tawa. Moom la ñuy expliquer nii, gis ngeen. Moom la ñu bind noonu ci tableau bi di expliquer. Mi ngi noonu, ñi desoon ci groupe bi ñooy dugg noonu tabaarakallaahu. Kon alhamdulilah, ñëpp jël nañu oto ngir jëm Jidda incha allah. Bii tamit ñu ngi ci fayeeku 30 la waxoon, ma ne ko 25. Kon bismillah ilaa Jidda. Mi ngi ci yoon ni jëm Jidda, alhamdulilah. Fii ak Jidda ci tollale ci waxtu, incha allah mën nañ fa yegg. Ñu ngi noonu ci entrée Jidda bi, ñu ngi dugg Jidda noonu. Biir marché Jidda baa ngoog, palaasu tin cuuraaya ngoog, tabaarakallaahu. Ajaratu yi, ajaamam faatu, ñu ngi ziar. Naka ngeen def? Cuun boutique cuun, ñi ngi tin, ñi ngi ziar tin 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 cuuraay tin tin tin. Ah docteur, waaw, docteur xam na place yi, docteur xam na place bi. Docteur, ñu ngi ziar. Docteur, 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 gisuma. Ñu ngi ziar, na ngeen def docteur? Ça va docteur Bangoog, macha allah. Ñu ngi fii ci place Tine, waaye maa ngi fi dajeeg Sëñ Habib, nga xam ne du gan ci aj gi, yàgg fee ñëw, waaye tamit réewu arab yi ak seen jëflanteeg Sénégal ci wàllu diplomatie mu xam ci lu bari.
Sëriñ, maa ngi lay ziar. Maa ngi gis nga ànd ak ay kilifa di délégation bi nga xam ne moo bàyyeekoo Tiwaawan ca xalifa ba sëriñ Babacar Sy Mansour. Naka aj gi ak ujaaj yi ba nga ànd ak ñoom ñëw fii ci Jidda?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi, Cheikh Mokhtar Sarr. Maa ngi lay ziar yow tamit, di la ndokkeel, di la wax kullu aamin wa antum bi alfi xayr.
Amiin.
Yal na fi Yàlla indiwaat ay yooni yoon.
Amiin.
Mu ànd ak wér ak tal ak fekke, incha allahu taala.
Amiin.
Waaw, ñu ngi ñëw tey di ziar si mbokk mi tin, jaaraale ziara wala Jidda, xool ci cuuraay yi, ànd ak sëñ Moustapha Sy bu xalifa bi ak docteur Ndiaye ak sëñ Babacar Ngom.
Sëñ Moustapha. Macha allah.
Ñu nekk délégation xalifa bi, ñëwoon aj si, mu indi leen ci coordination ak ci ndigalu sëñ Moustapha Sy. Kon voilà, ñu ngi ñëw tey fii ci Jidda di ziara waale sëñ Tine, di utalaale tamit ay sëriñ ci ñu yóbbul xalifa bi ak njaboot gi yëpp.
Macha allah.
Daal di jaay.
Yéen a fi ba kañ ngeen war a dellu?
Waaw, xam naa nag ñu ngi fi ba boori samedi incha allahu taala.
Macha allah.
Daal samedi daal ñi ci ëpp yaakaar naa dinañ dem. Man nag maa ngi dem dimanche incha allah, waaye njaboot gi ñoom ñu ngi dem samedi incha allahu taala.
Macha allah. Am na ñu jot a delloogum Sénégal?
Waaw, yaakaar naa ñaari vol egg nañ Sénégal. Am na bu egg tey ci suba, am na bu war a egg léegi à 18 heures heure locale ci tey ci alxames gi, muy vol yi nga xam ne mooy vol privé ak plus volu délégation.
Mooy tey ci alxames yi.
Di ñaan daal Yàlla, xam naa fii ak le 16, le 17 vol yëpp dinañ dem incha allahu taala.
Loo ñu mën a wax ci jëflante Sénégal ak Saoudi ak réewu arab yi bi sifa am?
Bi sifa am alaqat sunaiya li ñuy wax, maanaam relation bilatérale bi am diggante Sénégal ak Arabie Saoudite. Xam nga Arabie Saoudite Yàlla dafa def ñu am multilatéral mutaaddidatul atraf, te xam na ñëpp nga xam ne fi la banque islamique nekk, fi la ligue islamique mondiale nekk, waaye fi la organisation de la conférence islamique nekk muy OCI. Donc kon Sénégal dafa nekk multilatéral ak Arabie Saoudite. Donc relation yu am solo la, relation yu dëgër la munzu zamanal qadam yaani. Te relation yooyu ñu ngi koy dox di ko gën a fructifier, di ko gën a élargir, surtout ci wàllu koom ak ci wàllu organisation islamique ak ci wàllu relation humaine ak sociale yëpp incha allahu taala. Autorité yu bees yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, li nësër bëgg ko ci réewu arab yi bi sifati am, moo xam muy Qatar, moo xam muy Koweït, moo xam muy Arabie Saoudite, moo xam muy Imarat Arabie Saoudia, Imarat, moo xam muy Oman. Yooyu yëpp ay relation te ay ambassadeurs yu bees ñoo fa nekk. Benn recommandation bi leen autorités yi jox mooy nanu fexe ba Sénégal nekk au cœur diplomatie Sénégal, nekk diplomatie économique, waaye nekk diplomatie sociale ak diplomatie scientifique ci lépp lu nga xam ne moom mooy jëmale réew kanam. Incha allah Sénégal dina ci soobu ak réewu arab yooyu, ñu gën a fructifier, gën a tatwir al alaqat, moo xam sunaiya, moo xam mutaaddidat atraf incha allah.
Ci geneen wàll ci biir relation boobu ci Sénégal gépp, mais Tiwaawan amaat ci beneen cër nga xam ne ñi nga tudd yëpp muy ligue islamique ak OCI ak yeneen yëpp. Xam nga ci kilifa yi Tiwaawan yàgg jëflanteeg réewu arab yi, loo ñu ci mën a wax?
Waaw, ci loolu day dugg ci li ñuy wax ak diplomatie ad diiniya, mooy la diplomatie religieuse. Loolu kilifa yi am nañ ci ay xalaat ak ay jëflante yu ama am solo yoo xam ne bëgg nañ OCI mooy organisation islamique ak ligue islamique mondiale mooy rabitatul alam islami gën a ñëw, gën a imprégné wu ci liggéey yi nga xam ne moom la ñuy wax les cités religieuses, gën ci dugal seen loxo, gën ci dugal seeni moyens pour Sénégal gën a mën a jëm ci kanam ci la diplomatie religieuse. Parce que yooyu yëpp dafay dugg ci biir al alaqa al thunaiya yi nga xam ne moom lañ amal réewu arab yi. Réewu arab yi naam ñu ngi ñuy indil ci wàllu économie, ci wàllu infrastructure, ci wàllu new technologie, waaye diina ji tamit soxla nañ leen ci wàllu comme ni nga xamee rek mooy tabax ay institut islamique, ay jamiat islamiya, ay université islamique, mais tabax tamit ay infrastructure yi nga xam ne suñuy doom sax mën na am ëllëg dootuñu soxla di am ay bourse di ñëw ci réewu arab yi, waaye ci jamiat yooyu dañ koy tàmbale. Te gis nga exemple Touba ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ci ville religieuse yi. Bu ñuy wax développement des cités religieuses, yooyu daf ciy dugg. Du wàllu rek infrastructure, du wàllu rek tabax, waaye wàllu tamit beneen dimension bu nga xam ne Dinañ mën a am scientifiquement ay xale yoo xam ne dañ leen di former ci réew mi te duñ ñëw ci réew arab yi. Bu boobaa loolu dafay dugg ci diplomatie bi ba tey, incha allah.
Macha allah. Macha allah, jërëjëf sëriñ, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di leen masawu coono, di ñaan Yàlla yoonu jàmm ci dellusiwaat Sénégal ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ngeen àndal, macha allah.
Barakallahu fiik. Jërëjëf sëñ Muxtaar, yow tamit ñu ngi lay ziyaara, di la ndokkeel bu baax ci sa liggéey.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay Yàlla taxaw.
Jërëjëf. Amin yaa rabbal alamin. Macha allah, ñu ngi noonu di ñëw ci place bi di place su tabaarakallaahu tun tin cuuraay nga xam ne kenn du ko laajteeti fii ci Jidda, macha allah. Waa Muntasam, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar. Na ngeen def? Lu ngeen di waxaale foofu yéen? Ah, boobu mooy ban? Non, yow yaa miin Màkka, wax leen boobu mooy ban? Non, man lu ma ci xam, waxal, waxal. Cuun bi mooy ban?
Ah, bi mooy nàkku jadda bi.
Naa ko jadda bi mooy spécial naa ko vert bi.
Waaw, boobu mooy spécial bi. Spécial vert, waaw, spécial vert. Fële moom la ñuy wax soosu kaane bi.
Ana bu may dégg suufu Madine, xaw ma.
Suufu Médine moo nekk nii si angle bi.
Alaaji, bàyyil ma xool sama cuuraay yi nii.
Voilà, bële moom moo nekk suufu Médine bi.
Mooy bii nii.
Waaw, moo nekk noonu.
Bii mooy ban?
Waaw, bii mooy grenade bi.
Grenade. Est-ce que
Waaw, moom mujjee génn. Waaw, bii nag moom mooy xaay bi.
xaay?
Fa la affaire ba yem. Waaw, moo gën a neex.
Est-ce que est-ce que
Mooy wàcc bi. Pour ñu xam nganale geeg yooyu.
waaw.
Moom la ñuy wax silence bi. Voilà, bële mooy soosu kaane bi.
Ah, silence. Yéen ñi nganale, silence baa ngi nii, silence.
Waaw.
Yéen ñi nganale. Kan si? Yow mi fi dëkkoon nag? Yow mi fi dëkkoon nag? Dama lay siiwal de. Ah non, bu dee tukkulóor la, dañ lay yóbbu fépp. Tukkulóor yi fépp lañ jëm, international ngeen. Sama goro nag xaw moo ne wérdukat la. Cuuraay wérdukat yi lay jënd nag. Est-ce que boobu de moo ma réeroon sama goro. Adja, sama goro xaw moo ne wérdukat la. Cuuraay wérdukat yi lay jënd. Macha allah. Macha allah. Bi mooy jaawi, ah?
Bi mooy jaay abiyet.
Jaawi abiyat, waaw, moom tabarkalla.
Man jaay, waaw, ñoom ñoo koy soxla ak dafa baax ci kër sax, day dégager ouais, mais am na solo trop.
Ñiy wér doo koy gën a soxla. Di ko taal ci kër noonu rek, waaw. Macha allah. Macha allah. Macha allah. Macha allah, niñ ko doon defee at mu nekk, gannaaw bi ñu àndeek ujaay yi, gis ngeen ba léegi tabarkallahu ñu ngi ci place bi di jënd. Am na ci ñoo xam ne jënd nañ ba dem, am na ñoo xam ne ñu ngi fii des ba tey di jënd. Tin cuuraay kenn du ko laajtee Jidda. Cin naka waa Jidda?
Waaw, ça va, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, ñëpp a ngi si jàmm.
Ñëpp a ngi si jàmm. Naka aj gi ren 2025?
Aj gi mooy macha allah, alhamdulilah. Waaw, def nañ ko ci jàmm, vraiment passé na ci jàmm.
Alhamdulilah.
Vraiment sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla joxaat ñu ko ci at yi ñëw rek, incha allah.
Amin ya rabbal alamin. Naka ujaaj yi ren ñu ngi ñëw comme d'habitude wala?
Waaw, bëri nañu trop nag, bëri nañu trop ren moom. Vraiment am na si mbooloo mu am solo mu fi ñëw at ren, incha allah.
Yan cuuraay lañ fi gën a sàkku si?
Waaw, li si gën a li si ëpp ñuy jënd na mooy cuuraay jigéen ñi. Genre nàkk, waaw, genre, waaw, genre nàkku jadda yi moom moo nekk nii.
Cuuraay jigéen ñi mooy genre bee nga nu wonoon léegi. Nàkk jëdda.
Waaw,
Wanaan ñu ko.
nàkku jadda bi moom moo nekk nii. Waaw, mooy bi nga xamee ne bii mi ngi jar kilo bi 20 rial.
Bii lu muy jar? 20 rial, ok.
20 rial, voilà.
À peu près CFA ñu ne Sénégal
Moom la ñuy moom Sénégal à peu près ay 3500 yooyu. Mais bu fekkee daf koy yóbbu ba Sénégal, moom la ñu ëpp daal la ñuy def barigo yi.
3500. D'accord.
Mooy bi ñuy jaayee foofu 10 000 francs par kilo.
Par kilo.
Par kilo 10 000 francs.
D'accord.
Voilà.
Bii nii mooy ban? Bu verte bi.
Bi mooy vert bi, mooy spécial bi, spécial vert bi. Waaw, moom tamit moom odeur boppam la amee, benn bu neex la moom tamit.
D'accord.
Voilà, bii la ñuy wax sauce kaane bi.
Bii ñaata la?
Voilà, bii mi ngi jar 60 rial.
60.
Waaw, 60 rial lay jar.
D'accord.
Voilà, bii mi ngi jar 70, moom mooy soosu kaane bi.
D'accord.
Waaw, bii la ñuy wax suuf, waaw, soosu kaane bi 70 rial.
Soosu kaani. 70. Moo gën a seer yi.
Waaw, moom moo gën a seer, ba léegi am na yu ko gën a seer.
D'accord.
Voilà, bii moom mooy jël, moom mooy jar, mooy suufu Médine bi.
Suufu Médine.
Suufu Médine bi moom mooy jar 50 rial.
Macha allah.
Mbuus bi demi kilo la, c'est 25 rial.
50 rial. D'accord.
25 rial, voilà. Bii la ñuy wax grenade bi.
Grenade bu xonq bi.
Waaw, grenade bi, waaw, moo nekk nii. Voilà, moom moo nekk nii. Bii nag moom mooy silence bi. Moom moo ci gën a cher.
Silence.
Waaw, moom la ñu par jaxasee parfum sans alcool yi rek lañ ko jaxasee ay jaawiya, misku, luban zakar, ak parfum sans alcool yi, voilà, yu bëri lañ ci kii.
Dañoo composé yu bari daal. D'accord.
Voilà, moom la ñuy wax wàcc bi.
D'accord.
Waaw, bii moom la ñuy wax ziar bi.
Ujaa ji comme bu ñu yegsee moom lañ leen di taalal.
Ujaaj moom bu ñuy egsee moom la ñu faral di taal seen ganale yeeg yooyu.
Cuuraay bi la ñuy taal si kër yi.
Macha allah.
Voilà, moom day jàpp.
Macha allah.
Voilà.
Bu weesoo yi Jaaw yi.
Yii nag mooy jaaw yi. Jaaw yi moom sëriñ see koy gën a utiliser.
D'accord.
Waaw, yi mooy jaaw yi yooyu. Sëriñ si moo koy utiliser. Am na beneen bu ñuy wax luban zakar.
Kilo bi lu muy jar jaaw bi?
Bii kilo bi am na si nga xam ne mi ngi jar 80 réal ba 50 réal ba 40 réal.
Ba 40.
Ba 40.
Liban zakar bi?
Waaw, luban zakar bi moom mi ngi fële, xaar après mun naa la ko.
D'accord.
Mais à part yooyu.
Parfum yi.
Waaw, parfum yi mooy parfum yu cher yi. Voilà, yii am na si yi nga xamee ne silsilatul ahmar, misk, sandal, maygoma, bi kaafin kaaf, bismillah.
Kaafin kaaf moo ne di natt.
Waaw, kaafin kaaf moom moo nekk nii.
D'accord, mel na am na butéel yu ndaw yi.
Waaw, am na, dañ koy natt original bi. Bii mooy doyaanul huut XX. Voilà, dafa am doyaanul huut. Voilà, am na ward, am na misk. Waaw, yëpp am na misk aswad, misk abiyad. Waaw, ba pare nag amaan na yeneen cuuraay yu nga xam ne moom ay cuuraay yu sëriñ yi la. Waaw, moom moo nekk nii, yooyu moom moo nekk si boîte bi.
Boîte bi.
Voilà, lii ambar la.
Ambar.
Anbar.
Macha allah.
Waaw, anbar moo nekk nii. Waaw, cuuraay.
Ambar kilo bi lu muy jar?
Waaw, kilo bi kii dafay dem ba ay 2 millions 500.
2 millions 500.
2 millions 500, voilà. Léegi mu amaat bii la ñuy wax xaltiit.
Moom la ñuy wax Xaltiit.
xaltiit. Waaw, kii mooy dindi yi ay liggéey si yaram. Bu fekkee xamoo ko.
Waaw.
Wala kër gi am ay affaire seytaane ak yooyu, xamoo lan la. Bii mooy bi nga xamee ne dañ koy.
Nu mu tudd moom nga ne?
Ah, bii mooy xaltiit.
Kilo bi?
Kilo bi mi ngi jar presque 2 millions 800.
2 millions 800.
Waaw, 2 millions 800.
Est-ce que Est-ce que
Ay gramme lañ koy jaay. Voilà, bii huud la. Voilà, huud la. Huud bu nga xamee ne dañ koy suuroo si ubbeeku ak dàq seytaane ak yooyu. Fu mu nekk daal lu sa kii jinne ju bon du fa nekk. Waaw, mooy façon jin.
Boobu kilo ñaata la?
Voilà, bii kilo bi mi ngi doon 7 millions.
7 millions.
Voilà.
Bii mooy bu 7 millions.
Waaw, bii bi 7 millions la. Bii huudul hindi la.
Huudul hindi.
Huudul hindi. Bii moom mooy jar 6 millions bi.
6 millions bi.
6 millions bi. Mooy gramme 6 000 francs CFA.
Est-ce que
Voilà, bii huud la. Huud al muluk. Waaw. Ak su moom la ñuy jaayee moom. Kilo bi 12 millions.
12 millions.
12 millions.
CFA.
CFA waaye 12 millions.
Imaam ah.
Bii moom mbir la. Am na
Li ma wax gars yi ne ko xanaa moom da nga koy taal moom nelaw muy
ñaari façon la. Am na huudul hindi. Am na Cambodge. Am na huud sultan.
Sultan.
Voilà.
Est-ce que kilo 12 millions.
Voilà, kilo 12 millions.
Est-ce que bii mooy ban?
Bii tamit huudul Cambodge la.
Cambodge bi la.
Waaw, Cambodge bi la.
Moom it kilo bi moom
dafa bëri façon it, waaw. Moom it 12 millions la.
Macha allah.
Voilà, léegi bii kii moom la ñuy wax, bii mooy luban zakar.
D'accord.
Bii luban zakar asli bi la.
Zakar bi asli bi.
Waaw, luban zakar asli. Ndax xam waaxe.
Waaw.
Voilà, mooy.
Boobu kilo bi ñaata la?
Boobu kilo bi mi ngi jar 2 millions 500.
2 millions 500.
Voilà, am na bii. Bii tamit huud la.
Huud la.
Voilà. Bii tamit Bi moom la ñuy wax huud sultan.
D'accord, bii ban façon huud la? Sultan bi.
Waaw, beneen sultan bi la.
D'accord.
Voilà, bi tamit sultan la.
Kilo bi?
Tamit kilo bi 12 millions la.
12 moo bële ñoo tolloo.
Voilà, ñoo tolloo.
D'accord.
Yeneen ñaari 6 millions 6 millions, benn bi 7 millions, yeneen yi si des.
Est-ce que man tegoon naa bi gën a seer nag 6 millions la yem. Ndekete am na ba 12 millions.
Am na 7 millions.
Est-ce que macha allah. Léegi mel na ne tamit Sénégal ni Tine amee fii place, noonu la amee tamit Sénégal place.
Waaw.
Fan la nekk ci Sénégal? Ñi nga xam ne Liberté 6.
Am na bu nekk Liberté 6. En face Société Générale bi.
Société Générale Liberté 6.
BRT bi. Am na beneen bu nekk route de Grand Yoff. CTO, après CTO.
Après CTO.
Am na bu fa nekk, waaw.
Macha allah. Léegi ñii seetaan bëgg a woote fii pour nga yónnee leen fi ñu nekk ci àdduna bi. Exemple, am na ku nekk États-Unis. Ujaay ji am na ci ñoo xam ne gaa ñi ngi jóge France, ñi ngi jógee Italie, ñi ngi jógee ba États-Unis. Léegi ki nga xam ne mi ngi seetaan Oustaz TV nekkat moom ñëwagul aj waaye bëgg na ñu yónnee ko cuuraay, ndax loolu mën na nekk ci bitim réew?
Mun na nekk.
Mën na nekk nga yónnee ko.
Numéro yi boo ko jëlee rek foo nekk, mun nga def sa Wave, def say commande, ñu yónnee ko, ñu defal la sa facture, yónnee la ko.
Ba États-Unis?
Ba États-Unis.
Ba France.
France, Italie, foo nekk rek si àdduna bi, boo yónnee mun nañu la defaral sa commande.
Macha allah.
Mais livraison bi Dakar lay nekk.
Dakar.
Dakar, de Grand Yoff. Waaw.
Livraison bi Dakar lay ne wala États-Unis lay ne?
Non, mun à partir de fii moom mënuñu def Europe.
D'accord.
Mais yóbbu Dakar.
Ñu yónnee la ko foo bëgg. Macha allah, loolu am na solo. Nga fàttali numéro bi ci Sénégal ak ci fii ci Arabie Saoudi.
Sénégal, c'est 77 569 51 86.
77.
569 51 86.
86. Bu dee fii ci Saoudi la.
Bu dee Saoudi la. 00 966. 504. 31. 34. 76.
Répété ko.
00 966. 504 31 34 76.
D'accord.
Voilà, bu dee boutique bi Dakar, c'est 33 867 42 99.
Boutique bi.
Waaw, boutique bi Dakar 867 42 99.
33. Kan moo fa nekk?
Am na ku ñuy wax Saliou Ngom.
Saliou Ngom.
Voilà, am na Saliou Ngom, am na ku ñuy wax Pafay. Waaw, am na Jibitine. Waaw, ñoom ñëpp ñoo nga foofu.
D'accord.
Waaw, ñoom ñoo nekk si dépôt ba ak magasin bi.
Macha Allah.
Waaw.
Ku ci bëgg daal mën nga def commande ñu yónnee la ko foo ne.
Yónnee la ko
Ku bëgg it mën nga dem sur place. Li ngeen di gis fii nii yëpp, bu ngeen demee ci Tine cuuraay foofu da ngeen ko fekk incha Allah. Place bi nu mu tudd Sénégal?
Jadda Cuuraay la.
Jadda Cuuraay.
Jadda Cuuraay, waaw.
D'accord.
Mi ngi si en face BRT bi, entrée Grand Yoff bi, ñoo jàkkaaroo ko Société Générale.
Boo ne Jadda Cuuraay rek da nga ko gis.
Feeñ moom.
Baax na incha Allah.
Voilà.
Jërëjëf, Tine la woon, ñu sant ko gërëm.
Yaa ngi nii nag, gis nga.
Waaw, tabarkalla.
Ñëw tey ziar.
Ñëw ziar si, macha Allah.
Gis nga borom.
Ajaratu. Macha Allah. Nàkk bi wala ban nga ut?
Ah.
Ma ne nàkk bi nga ut wala ban nga ut?
Non, man kii la, man kii la.
Def na 15 mbuus.
Actionnaire la.
Actionnaire nga.
Actionnaire la.
Non, actionnaire yi faaw ñu wax ma nan nga utee cuuraay.
Non, silence bi laay jënd.
Ban la? Mooy silence.
Mooy gën a cher, silence.
Silence bi moo gën a cher. Kilo bi ñaata laa sax?
Kilo bi 100 rial.
100 rial. Yow da ngay jënd di jaayaat?
Non, damay jënd rek pour taal man, lu neex rek na neex.
Ah, Sénégal nga jógee?
Waaw, Sénégal laa jóge.
Noo nekkee actionnaire? Xanaa chaque année da ngay ñëw yaa ko ujaaj.
Waaw.
Da ngay indi ujaaj. Ah, moo tax kay mu ne actionnaire nga. Yaa yow yaay tegtal ujaaj yi silence bi.
Dama koy indi si, waaw, dama koy indi client yi.
Waaw, macha Allah. Yàlla yàlla fay yow.
Amiin, amiin.
Yàlla yàlla barkeel, macha Allah. Mi ngi noonu, Tine la woon ak ujaaj yi, tabaarakallah, di ñaan yàlla mu barkeel place bi, tabaarakallah. Fii gis ngeen ko, ay manto lay jaay, nga xam ne imaam yi Sénégal, tabaarakallahu, ñoo gën a bari luñ koy sol ak yenn mag yi. Ñu ngi noonu, couleur yëpp ñu ngi fi, gris, noir, beige, tabaarakallahu, lépp mi ngi fi. Fii tamit beneen place la buy jaay cuuraay ak i parfum. Parfum la gën di jaay. Ay natt yu ndaw lañ lay jaay ci ay 400 ki 500. Am na fi boo xam ne ba 1000 rial, ba 1000 rial. Ay 400 ki 500 da nga dem ba 80 quelques mille. Waaw, 1000 da nga dem ba 200 000 yu manqué, macha Allah. Tabarakallahu, gannaaw jullit timis, ajaratu yaa ngeeg seen aja. Tabarakallah, moom kay xam naa seen mbuusa ngi de. Naka marché bi nu mel? Sonn.
Waaw.
Marché bi Xumb na, bari na bagage.
Waaw, marché bi xumb na. Waaw, bari na bagage, waaw.
Mbaa seerul?
Bon, tane na rek nag.
Jënd nga Médine, jënd nga Màkka, da nga comparé Médine ak Màkka ak Jidda.
Ah, presque c'est la même chose.
Sorewul de, ah?
Non, prix moom am na yoo xam ne boo ko jëndul jarul nga
Ok, waa Jidda fii ñu nekkee moom, beneen côté bi moo gënoon a bëri ay bagage, magasin yu bëri dañ ko yëkkati.
Waaw, mais am nañu chance am ku ñu woon ca biir comme par hasard.
Waaw.
Waaw, Tin lañ taseel rek, moom sénégalais bu baax la wax dëgg.
Tin bi jaay, waaw, bi jaay cuuraay. Tin, waaw, moom ah macha Allah. Ah, nëbbatu ngeen de, ber na yan noonu.
Yóbbu nañ ci restaurant benn indi beneen boo xam Añoon nañu ba pare mu yóbbuwaat ñu.
Restaurant tamit. Non, gars yi moom am na ruq bu nekk wetu Tin fii, mais boobu du restaurant. Ah non, foofu amul moquette.
Ca kaw ñu jàpp julli.
Ah, yéen wax leen ma seen secret.
Nañu lépp
Ceebu yàpp lépp ak yàpp ak ginaar, yàpp ak jën.
Lépp.
Ah bon?
Poisson braisé yu baax.
Fii moom am na misu yu fi am, mais foofu nag moom.
Poisson braisé yi ñu namoon.
Ah bon? Jël ngeen adresse bi. Non, Tin faaw ma wax ak moom. Xam nga Tin jël naa ko, jël naa cuuraay yi, place bi ujaaji bi ni jënd, mais Tin yóbbuwuma foofu. Année yi ma fay ñëw yëpp Tin yóbbuwuma fa. Ah, macha Allah.
Moom wax dëgg yàlla daal.
Ah.
Moom yal na yàlla dolli xéewal.
Te moo leen joxoñ place yooyu.
Moo ñu ko fay.
Iskay iskay.
Daal di fay yoo xam ne daf ñu ko may.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Wallaay ndeysaan, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Non, borom baax la tin moom.
Oto ñaara ci des, ñëw leen.
Seen oto ah. Yéen nopp yéen demagu leen kon. Ah bon, yaa kan la?
Nan dem man xat kii man ndeyka man la ndeyka.
Waa ñii ñoom ñaar lañ te yow kenn des.
Déedéet, ñun ñaar moo ñu dese. Ñu matal. Waaw, ñi fa nekk ñëpp waa kii la.
Nuuru Salaa hôtel ba. Nuuru sa waa kii la. Noo xaar ma kii ci yéen.
Ñëwal ñun
Yéen laa doon wër kaay. Waa Muntasam yi jël nañ beneen oto ba. Xaaral ma ñëw.
waaye moom nañ dem.
Oto yaa ngi noonu, Màkka lañ jëm ñoom ñi taxaw ñi ñëpp di yem Màkka. Waaye dañuy yeb ba fees soog di dem. Boo jëlee course nag comme lu mel ne waa Muntazami ni ñu def nii, mën nañ la yóbbu ba ci sa buntu hôtel. Su fekkul ñu baare yoon wa, ndax foofu léeg-léeg hôtel bi ni mu jegee xaram bi tax na yenn heure julli yi dañuy baare yoon yi. Waaw, fii mooy mbedd bi. Ruq bee la gaañ a nekkoon. Yéen tin fi mu leen yóbbu, ruq bale la gaañ a nekkoon nag. Fee la affaire ya nekk. Macha Allah. Mi ngi noonu, ñi ngi ànd ak Adja yi. Beneen oto bi la ñuy jël. Man maa ngi doon xaar Ahmadou fii ak yenn ujaa ji des. Am na ñu bari ñoo xam ne dem nañ ñoom avant tàkkusaan di jot sax, ñoom fekk nañ ñu pare wala heure tàkkusaan bi. Après ñoom dañu pare rek continuer màkk. Macha Allah. Ahmadou, ah bismillah, kaay. An say bagage wala da nga ko bàyyi fee? Ah bon, noonu nga toll. Ñanga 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 waa Muntasama nga, waa Muntasama nga. Ubil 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 ubil. Laay yéen tego naa dem ngeen bu yàgg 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 yàgg. Laay waa Muntasama nga, massa leen coono. Sandara ngoog yee, sandar sandar, massa coono. Mbaa li nga daj ci Safa ak Marwa bi dajoo ko fii rek. Non, du Safa ak Marwa, fan la fële mun na sànni jamra ba. Ah
Waaw, ma tiit ba dee, ñëpp dem nañu bàyyi ma.
déet, yow kay jarul tiit fii moom, ku réeri di nga feeñ. Macha Allah. Mama, naka njënd mi? Mbaa waroo ba sonn? Li nga doon war gis nga ko. Dafa cher. Laa jidda temps ren moom loolu la gars yi wax de.
Non, bagage yi cher.
Dafa cher de ah.
Trop trop trop.
Non, kon jidda moom faaw ñu sàkk ci pexe. Fan moo des? Ñaata moo des?
Ñaar ñaar rek moo des.
Ñaari ci kanam la. Ayo bismillah. Ahmadou, kon gars yi dañuy dem bañu fi ñun. Waa ñun ñu mujjee comme d'habitude rek, comme d'habitude. Yàlla baax na. Kii ñii am na fu leen tin yóbbu, danañ ñu ko wax après. Am na ruq bu leen tin yóbbu. Xaaral ma kalaamel leen ak ujaaj yi, xaaral ma siiwal leen.
Des na.
Nañ la wax ruq bu leen tin yóbbu woon bu ngeen fii ñëwati. Tin bii jaay cuuraay. Laay ndeke de jël na leen ba yóbbu leen ay ruq. Léegi lañ ma ko dee.
Gis naa ko bi ñuy dem.
Waaye bu ko kenn yëg nag, bu mu siiw. Du ngeen siiw, kenn du leen yëg. Macha ana ñoom fam maam Fatou gisaatoo leen? Ah, ñoogu ñoom.
Ñoom ñu ngi
Ah d'accord. Waa ñooñu moom ñooñu du ñu réer. Yow li nga doon jënd yëpp saye sama goro.
Waaw waaw, jënd naa Xewlu naa moom.
Mbaa xewlu nga? Beneen yoon da ngay laajte tin. Waaw, tin ngay laajte beneen yoon, tin waaw.
Wala man tin sama rakk bi nekk Maroc. Moo ma ko wax démb ne ma soo demee Jidda demal ci tin, ma ne ah.
Waaw, tin année bu nekk dañ fi ñëw moom tabarakallah. Ndekete nag tin bu ngeen fi ñëwatee da ngeen koy wax ne ko mu yóbbu leen, bu mu leen bàyyi place am rek. Ren loolu laa découvrir daal. Ndekete tin am na ruq yu mu xam. Aywa, yoonu jàmm incha Allah. Ñu ngi ñëw ak jàmm fekk si leen fa. Macha Allah. Funduq Nuuru Salah Jabal Kaaba. Arif Jabal Kaaba? Arif Jabal Kaaba Nuuru Salah? Jabal Kaaba?
ايوه.
Jabal Kaaba Nuuru Salah. عرفت؟
يعني في نفس جبل عمر؟ جبل الكعبة.
لا، ليس جبل عمر، جبل كعبة.
جبل الكعبة. أيوة، أيوة.
وهناك جبل عمر وجبل كعبة.
أيوة.
يذهبون إلى جبل كعبة.
جبل الكعبة.
فندق نور صلاح.
نور الصلاح.
قرب شيراتون.
قرب شيراتون.
أنجم شيراتون.
ايوه، نفس نفس
نور صلاح. نفس الجروب كلهم في نفس الفندق. شكرا. Daje naa ak ñeneen de góor ñi. Alaaji Yuusu, alaaji. Ah, naka marché bi? Dégg naa bi yoon dafa seer ah.
Waaw, léegi bon.
Bagage yi tane na.
Xaw ma nag.
Saag yére yëpp, parfum li nga soxla woon. Macha Allah.
Am na lu ñu jënd, am na lu ñu jëndaat tey. Donc
Alaaji, yoon say bagage. Ah, yow daa mel ni da ngaa diis li ba attanoo ko ñu téyel la ko de ah.
Mais ça va.
Ça va, macha Allah. Waaw.
Boo comparé ak li nga jotoon jënd Màkka Medine.
Man kay jéem naa comparé daal, comme am nañ daal jàmm la. Waaw, comme jënd nañ daal moom.
Li nga soxla woon daal c'est bon.
Am naa ko, waaw.
Ah, alhamdulilah.
Su ma yeggee daal dina ci mën a am sa
Alhamdulilah, sant Yàlla kon.
Waaye la ma yoroon ci Riyaad. Mënoon naa ci am lu ma bëgg am Dakar. Waaw, waxoon na ma ko. Waaye baax na.
Waaye da nga koo kii Màkka.
Waaw, ba tey am nañ, am naa ci wax dëgg Yàlla aj Màkka. Benn xeer bu jam ñaari picc.
Alhamdulilah.
Ñaari picc yi mooy. Or umaraal nañu sama yaay.
Dëgg la.
Boobu nag koon. Wax dëgg Yàlla benn xeer bu jam ñaari picc.
Dëgg la.
Kontaan naa ci torop.
Macha Allah.
Yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Te yi nga xalaatoon a jënd yëpp daal.
Waaw, yëpp.
Xaj-xajal nga ko ci daal.
Yëpp daal xaj-xajal naa ko.
Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Loolu mooy sant Yàlla gi.
Xam naa loolu lu barkeel ndax daal ni ma ko yéenee woon. Yàlla mottalee na ko.
Macha Allah.
Sama mbokk yeeg ñi ma bëggoon jëndal itam. Dama samay dëkkandoo. Jëndal naa.
Alhamdulilah. Yàlla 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 nga fekk ñëpp si jàmm.
Amiin waay.
Del si waat fi si jàmm. Aywa, maa ngi ñëw xool ñeneen ñi. Macha Allah. Ñi nga ànd ak Ahmadou di xooli ñoom yeneen ajaa yi incha Allah. Fii mooy jàddukaay bi jëm place Cuun. Ma wan leen tuuti marché bi. Fii la ëpp africain yi, sénégalais yi. Fii la ëpp li ñuy nekk ci marché bi di Suukul Balat, fii ñuy tuddee hôtel Royal. Gis ngeen noonu, ñu bari ñi fiy jaay sax ay africain lañu, kol yi ak yére jigéen ñi, tabaarakallaahu, lépp dañ ko fiy jaay, macha Allah. Gis ngeen place yi noonu, gis ngeen place yi noonu. Ajaratu ak alaaj yu bari bu ñu noppee seen aj di ñëw Jidda, fii la ñuy wàcc. Marché bi doonte daan na gën a xumb nii, waaye ba léegi rek mi ngi des. Place yi nekk fii, ujaaj yi di fi ñëw, jaaykat yi tamit di jaay, macha Allah. 20 heures mooy jot fii ci Jidda. Ahmadou, mu mel ni alhamdulilah, xujjaaj yi lañ nekkoon di xoolaat ñi fi des, mais mel na ne ñëpp dellu nañ. Bu ñëpp dellu it tamit, ñi fi des ñu néew la ñuy doon, te ñi fi des mën nañoo indi seen bopp, ñoom Maam Fatou ak seen groupe, macha Allahu taala.
Waaw, oustaz, soo xoolee wër nañ defaat le tour. Juste pour vérifier, pour plus de prudence. Mais su ma juumul, ñoom Mame Fatou rek a fi des. Ñoom seen groupe boobu ñoom mën nañ yóbbu seen bopp, alhamdulilah, ñoom miin nañ fii.
Mel na ne ñu bari daje nañu ak ñoom bi ñuy retourné, mel na ne am na ñu nu jiitu.
Waaw.
Laataa ñuy ñëwaat fii fekk na ñoom dellu woon nañu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, am na xam jot nañ jiitu boo dem. Léegi ça va, alhamdulilah daal.
Mais marché bi mi ngi am ay changement léegi, ndax ñu ngi wax seeraay bi. Am na ujaay ju ma dajale tamit, ñu ne bagage yi bi ñu comparé Màkka, mel na ne gis nañu fu gën a yomb. Ma Jidda démb ak Jidda tey mi ngi mel ne mi ngi am ak soppeeku léegi.
Waaw, muy am soppeeku léegi parce que nit ñi waa Jidda xam ne ni ujaay dañ fiy ñëw, dañ fiy ñëw pour jënd, te période bi la ñuy far di ñëw incha Allah. Chaque at, donc seen période la. Seen traite la, c'est tout à fait normal. Ku nekk tam da nga siy jéem a gagné, da ngay xool loo ci mën a am nga am ko ci, loolu moo tax. Mais am na soppeeku nag par rapport ak yeneen année yi, moo doon gën a yomb par contre, moo doon gën a yomb. Fi mu nekk nii soo xoolee quasiment prix yi fii nag màkk jotuñu ute, wala yenn sax di nga si gis yoo xam ne ñoo xaw a gën a cher tuuti yi nga am màkk. Donc mu ngi noonu, mais nag moom seen période la daal, moo tax ñu siy profité, dañ leen di comprendre rek.
Marché yi ñu tojin mel na ne def na ci effet, ndax marché yu bari yi daan jaay lu yomb, mel na ne tamit yu ci bari léegi yëkkati nañ ko.
Effectivement, am na yu bëri yoo xam ne jëlee nañ leen fii te ak magasin yu bees yi ak yenn prix yi, donc c'est tout à fait normal, seen location c'est tout à fait normal, seen prix yi xaw a élevé. Donc c'est compréhensible, c'est normal, c'est normal, oustaz.
Waa Muntazami, yow la sa numéro nekk ci YouTube bi. 77.
516.
516.
04 28.
Maa ngi lay joxtali nag kalaame ujaa ji ñëwagul, nee nañu Ahmadou dafa jafe jot. Kenn du ko woo ba jot. Keroog sax nee naa leen xëy na aj gi la, waaye même aj après aj gi ah.
Non mais aj bi la rek.
Yacine Dia mi ngi déglu, Yacine Dia ba léegi mi ngi may kalaame France.
Kooku moom mooy ujaaj bu njëkk bi. Yacine, yow yaay ujaaj bu njëkk bi, loolu moom bu yóbboo na nga ko jàpp ba pare yow.
Waaye teewul rek keroog moom nee na nee naa ko yow bind nañ la d'office.
D'office moom bind nañ ko d'office ba pare.
Waaye teewul nee na woowaat na la, ma ne ko ne da ngay bàyyi ba mu ñibbi Sénégal.
Effectivement, c'est xam nga li nekk si aj bi ak liggéey bi moo tax yenn saa yi dañuy xaw a naqadee jot yenn saa yi bu ñu woowee. Mais la plupart du temps nag ku ñu woo boo ñu jotu sa appel dinañ la rappeler incha Allah, incha Allah.
Ku la woowul jotu la daal mu bàyyi message.
Mu bàyyi message si WhatsApp bi te xam dinañ la rappeler incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Baax na. Kon mi ngi noonu Muntazam voyage incha Allah, numéro baa ngoogu Ahmadou moo ko yor di 77 516
16 04 28.
04 28. Dakar Liberté Liberté 6 incha Allah.
6. Incha Allah.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, nii lañ leen toppale woon yoonu Jadda bi. Ñu ngi nii maak Ahmadou jël oto ngir war a dellu gannaaw bi nga xamee ne ujaaj yi ñu ci bari alhamdulilah daje nañu ak ñoom ñuy retourner di jël seen oto. Ñenn ñi gis ngeen ko léegi ci seen biir oto yi lañ leen fekk filmer leen. Ñenn ñi nee nañu xool nañu waaye liñ bëggoon yëpp gisuñu ko. Kan ñi nga xamee ne ñu bari nee nañu tamit liñ doon wut yëpp alhamdulilah am nañu ko. Noonu lay tëddee. Xëy na ñenn ñi xam yenn place yi dana jafe ci ñoom. Te Jidda boo ñëwee ku nekk da nga koy bàyyi mu dem jënd li muy jënd ak fi muy dugg. Ba ñu ci bari sax mën nañoo ñëw ba dem daanaka du ngeen gisante, ndax ni ñuy ñëwee ku ci nekk day jël oto ñëw, keneen ki jël oto topp ci. Loolu tabaarakallahu tax na ñenn ñi buñ lay teeloon a gis sax mën nga leen a orienté ci yenn yoon yoo xam ne buñ fa jaaree dem ci beneen côté bi mën nañ fa am li nga xam ne moom la ñuy taamu. Ndax Jidda dafa yaatu, fii benn diggante rek la buñ nekk fii di xool magasin yi, muy suukul balad bi fi ñuy wax hôtel Royal. Mais am na beneen côté, yeneen yi sax côté yu bare bari la. Jidda yaatu na, donte na fii ñu nekk nii am na place yoo xam ne nii nekkoon na ci wet gi dañ ko fee yëkkati, daan na gën a yomb ay mbir, daan na tamit gën a jàppandi ay mbir. Mi ngi noonu, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ak sutura, xujaaj yëpp delluwaat Màkk ci jàmm, fekk fa jàmm waajaay incha allah. Gannaaw Jidda moom li ci topp rek mooy takk bagage yi, gannaaw takk bagage yi def tawaaful ifaada, gannaaw tawaaful ifaada nag jël sunu bus incha allah dem aéroport ngir war a dellu Sénégal. Yal na Yàlla defal nu jàmm, defal leen ko, defal ko mboolem xujaaj. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal alquranul karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquran, yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi waa Abna u Hadrati Tijaniyati Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquranul karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale boo xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba faw.